Bokk na ci jafe-jafe yi rab di def ci doom aadama mooy daf lay isolate, li anglais di wax isolate, daf lay ber. Mais rab su lay ber nag mooy métti. Da ngay gis nit koo xam ne amul benn problème, nit ku baax la, waaye bu duggee ci xarito dana yàqu, bu duggee ci sëy dina yàqu, même liggéeyekaay sax bu fa amee ay alliés day yàqu. Moom rab bi da koy bëgg a isolé rek, ber ko moom kenn. Dangay dem a dem ba yow kenn ci ngay gën a nekk à l'aise que ay doomu aadama wéttali la, muy sa yaay, muy sa baay, ba sa doom daf lay xatal. Yow da nga bëgg a nekk yow kenn in your own zone. Loolu rab daf koy def doomu aadama. Am na koo xam ne bëggul doomam jege ko. Lim mën ci doomam mooy yenn saay nga ñëw gisee ak moom, wax ak moom, dem. Même jëkkër bu xëyee gis la, gontu gis la, bëccëg mu gis la, ngoon mu gis la, dafay doyal ci yow. Mu am nag ñoo xam ne Mu am ñoo xam ne seen rab bi jullit la. Ñoom ci li ñuy tuddee jaamu Yàlla rek la leen di xiir. Ci loolu rek la ñuy sawar. Mu am ñoo xam ne nag daf leen di isolé ba pare tayal loo leen ci jaamu Yàlla. Dañuy bëgg a julli di ko waaj ba julli paase duñ julli. Bëgg a sangu ji set di ko waaj ba dugg ci wanag bi sangu ba pare te duñ sangu set, génnaat wanag bi. Lépp lu leen di jëriñ den cay tayal, lu leen di lor den ciy sawar. Boobu mooy rab bi lay yàqal. Am na nit ñoo xam ne duñu gëmmentu, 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 waaye gis nga buñ jubloo Yàlla téye kurus nii. Bismillah, bismillah. Yal na Yàlla nangu. Gis nga buñ tegee kurus gi, gëmmentu bi dem na, coono gi dem na, dañuy sawar. Mën nañoo connecté TikTok 4 waxtu di seetaan ak reetaan, duñ tayal, duñ gëmmentu, duñ ragal a tardé liggéey. Waaye neen fa jógee rek ubbi Alxuraan, seytaane bi seen ŋaam yi lay jàpp ak seen put bi dafay diis ci ñoom, maanaam pour ñu wax allahu akbar day diis, ba dafa mel ni dañ leen xoj njett leen. Buñ tegee mbir Yàlla rek, seytaane bi day dem, dañuy oyof. Seytaane boobu rab la tudd. Amul kum dul dal ci ñun nag. Authentique Islam, yow déglu bi ngay déglu sax wérul, parce que lii may wax du sa mbir. Nuyu naa la Sakho. Weeru koor bi maag Cheikh Mbacke Sakho programme yu rëy la ñuy am, ñu ngi koy waaja rek di ko togg, programme yu ngeen mësta dégg. Ah, dama bëgg a laajte nag, da ngeen ko soxla bu ngeen ndogoo ba pare wala ci biir bëccëgi weeru koor bi ngeen ko soxla? Loolu bind leen ma ko. Léegi Magisu, yow lu tax ma yoon laaj la yónnee ma nangam, yónneewuloo ko, nga ñëw fii di joxe ay kër foo ba bëgg a dee. Léegi soo amee àndandoor daf lay taxaleeg nit ñi. Li ci gën a bon nag mooy conséquence su tàqalee bi, tàqaloo bi mooy ñaaw. Comme masalan tey boo nekkoon këru famille, rab bi bu la bëggee tàqaleeg sa famille, xam nga c'est pas logique mu ñëw tàqale la. Dalay defloo bêtise boo xam ne yow ak Yàlla wóor na la, wóor Yàlla ne yow lii tayewuloo ko, jubluwuloo ci. Xam nga bêtise yi ci gën a garaaw, maa ngi la yónnee message, xool ko nga defal ma li ma bëgg.
Xam nga bêtise yi ci gën a garaaw nu mu la koy defloo? Sa làmmiñ. Dangay wax musiba boo xam ne dangay mujjee rus waa kër gi. Masalan tey mën neen la wax secret boo xam ne warta génn, nga dem wax ko kenn, te boo koy wax dalay fenloo, day téye sa làmmiñ, doo wax dëgg bi. Bés bu ñu la woowee teesante da ngay rus, wala ñu war la woo teesante da ngay mujj bàyyi kër googu. Loolu benn point la nu mu la koy def looyee. Ñaareeli point bi, daf lay jëfloo jëf joo xam ne yow sa bopp Yow sa bopp dina la defloo jëf joo xam ne dangay xam ne kii du yow. Moo tax bu ngeen amee ay xarit ak ay mbokk, bu ñu defee yenn erreur yi, jéggal leen leen te xam ne teywuñ ko. Da ngeen leen di jéggal, ngeen comprendre leen. Mu am leneen loo xam ne rab daf koy defloo nit. Mooy da ngay bëgg nit, amuloo ci moom benn xol bu bon, ngay dugg ci li koy yàqal, di ko def, di ko wax. Bés bu ñu la jàppee da ngay rus, xam ne du yow, nga jël décision bàyyi nit ki ngir gàcce dal na la te xamuloo lu la ko doon def la. Da ngeen di am xarit, mu leer la ne yow da nga bëgg sa xarit mbëggeel bu sincère, nga toog palaas ñu koy jëw, nga bokk ci. Wallahi tayuloo ko. Dangay am xarit mu am far, nga dem di waxtaan ak faram bi ba far bi jàpp la, lu garaaw laay wax de, ngay fóonanteeg moom, di tëddanteeg moom, te wallaahi, wallaahi tayuloo ko. Maanaam sooy dem xam nga ne yaa ngi dem, xam nga ne violé wuñ la, mais la la koy defloo, motif bi nekk ci ginnaaw, tayuloo ko. Layaluma kenn de, waxuma yéen ñi seen xarit yi di tëddee seen xarit yi rab la de, déedéet, dama leen di jàngal pour ngeen comprendre. Dangay am sa nit, mën na la dal sax si sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen, nga bëgg sa sœur, nga yéene ko jëkkëram, di waxtaan ak moom, bay fóonanteeg jëkkëram ak laalanteeg jëkkëram, te bonuloo, teyuloo ko, boo sañoon du am, mu ngi am. Pour wax la yàq bi rab di yàq. Mais am na bu gën a garaaw. Loolu bu lay dal, mën na la dal ci sa jëkkëru doom sax. Mu am nag bu gën a bon ci rab ak jigéen ba tey. Dangay am faru rab boo xam ne moom jamais mu teew, daf lay laal ba nga yëg ne ñu ngi lay laal. Yenn saa yi nga toog nii nelawuloo, dara jotu la, mu leer la ne yow am na ku lay laal, ngay yëg bànneexu góor ci yow, di tooy fi nga toog. Dangay tooy ba soo dugalee sa loxo bi mu takk. Loolu day am, day dal yenn jigéen ñi, nelawoo, concentré wuloo ci góor, yaa ngi doon liggéey wala yaa ngi doon def dara, nga toog rek gis ne yow am na lu la ñëwal, sa yaram bi taxaw, nga toog tuuti gis ne yaa ngi tooy, yaa ngi yëg góor fi nga toog, ba yow soo keppee sa tànk bi rek daanu. Sa tànk yi boo koy kepp di daanu. Noonu la lay jàppee di la sonal ba yow yaay mujj dem ci douche bi, daane sa bopp, ñëwaat toog, mën a nekk nit normal. Ñu bari nag den ne feebar mental la. Tubaab moo ko tuddee feebar mental parce que moom xamul rab. Ñun ñoo ko tuddee rab ndax xam ne ne Yàlla bind na seytaane, bind na jinne, bind na leneen, mën na la mun manipuler def loola. Ku nekk ak ni nga ko tuddee. Thank you. Ku nekk ak ni nga ko tuddee.
Léegi mu am beneen boo xam ne tey dafay toog rek dugg góor. Comme tey su duggoon ci man, danga may xool rek, dootoo am sago ci man. Mais bu rab bi génnee, day mel ni du moom. Moo tax ngay gis jigéen bëgg benn góor, bëgg ko, bu koy tëddee benn yoon rek pare na ci. Ba ñenn ñi sax, seen rab bi su méttee ba méttee, dañ leen naan, soo leen nobee, dañ leen naan: "Non, bugguma nekk ak yow, bugguma ñu yàquwante." Ndax di fakk nga rab bi dugg ci yow ba nga doxaan leen ba ñu nangu, bu rab bi génnee rek dañ lay bañ, ñoom dootuñ la bëgg. Moo tax dañuy préférer am la as a brother, as a xarit, dan ñu génn ak yow, parce que xam ne ne bu ñu génn ak yow du mujjee fu leen neex. Loolu am na ñu muy dal. Danga leen di doxaan, ñu préféré nga bañ leen a doxaan, parce que bu ngeen nekkee ñu réccu ko. Mu ngi bari ñu muy dal. Ba yow buñ la bëggee, non, duñ bëgg mbiri doxaanante jaar seen diggante, parce que boo leen doxaanee rek seen diggante yàqu na. Mais mu am ñeneen ñoo xam ne ñoom ci seen conscience bopp, benn seetkat waxut leen ko, xam ne ne am na lu rax lu nekk ak ñoom, loolooy rab. Dañuy gisanteeg moom, mu di leen tëddee ci guddi gi, ñuy yëg ne am na ku fi nekk, mais bu ñu xoolee duñu gis. Mais fekk ñu ngi gëmm di concentré, dañuy am wéttalu góor. Ba pare, lu neex ci laalante rab mooy du metti mukk. Rab du la musa laal mu metti, dafay neex. Laa ilaaha illallah. Rab bu lay laal, ni nga ko bëggee la koy defee, soo sonnee mu wàcc, du la forcer mukk. Utee naa góor normal de. Yenn saa yi ñu teg la sa dënd mi nii ngay nokkee ka, yenn saa yi ñu lay jam ak a gaañ. Non, boobu amul loolu. Sa biir yaram bi lay dugg, muy neex ba jàpp sa bëñ yi, sa tànk yi di lox. Li ci métti rek mooy boo yeewoo doo ko gis, yow yaay tooy xepp rek, yow kenn nga jugaat ndànk, fóot sa slip, sangu, ñëwaat toog, jàpp sa njàmbur. Saraf ne rab rek. Maanaam amu problème sax ci rab de, waaye bu fekkoon dañuy ne ñëw ni tëj bunt bi ngeen gisante, nga làmb ko, raay ko sax du problème, mais doo gis. Looloo ci soof en fait. Je suis mal en cœur en fait. Loolu rek a soof ci mbiru rab, yow doo ko gis. Am na nag rab yu soxor yoo xam ne yow góor ngay far bañ, yow góor ci boppam moo la du neex. Yow góor goo mën a bëgg, bis bu ñëwee ba taxaw sa kanam rek soof na la. Am na ñoo xam ne rab da leen di jàpp ba bu leen góor tiimee duñu tooy, dafa mel ni seen affaire bi day tëju. Pour nga laal leen foog nga gaañ leen. Te ñoom kese xam ne ne dañuy tooy, dañuy tooy bay génn télé, mais bu góor teewee rek tooyatuñ. Loolu am na. Ma wax leen li gën a garaaw nag mooy góor ñee ëpp rab jigéen ñi. Loolu leen xamut. Gis nga ni góor amee sañ-sañu am ñeenti jabar, jigéen boo gis benn rab lay am, benn rawxaan, pare na ci. Mais góor ñi ëpp rab 100 000 yoon. Góor boo gis bu amee rab rek, minimum minimum am na ñeenti rab moom di dem. Góor ëpp rab jigéen. Dafa fekk ne rek ñun suñ société moo sonnal jigéen rek. Jigéen, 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 ba jàpp ne jigéen a war a am rab. Mais non, jigéen, jigéen, conséquence bi rab di def ci góor ak bi mu def góor defu ko jigéen. Wallaahi. La góor. Xanaa xamuloo Jigéen bu amee rab duy dem ci doomam, waaye góor bu amee rab rek day dem ci doomam, ci deretam lay dugg. Te góor su amee rab, rab bi fiireet jigéen, danga koy tiim, doo ci mën dara. Ñaata góor moo leen di leer ne góor Yàlla ngeen, da ngeen di taxawal bu mu dëgër, da ngeen di dóor ba sabar gi xar, mais am na jigéen yoo xam ne boo leen tiimee doo jugal. Ngeen di duul naan dañ leen takk xalaat rabi jigéen baa fiir. Sa rab moo fiir yow, pas jigéen ji. Mais ñun lu xew rek jigéen leen koy tuumaal. Góor la rabam moom mu tiim jigéen mu damm ngóor a njaay du taxaw. Yow nga ne rab, rawxaan ak jinne, lan mooy seen différence? Jinne mbindeef la mu ñuy wàccee yonantu ci moom, ñuy am diine, ñu togg leen jëf di leen àtte. Rawxaan ci leeru Yàlla lay jóge. Dafa am ay mbir yuy am rawxaan. Lenn lu ci nekk dafa am leer buñ tuddee rawxaan, mais ci mbir ma la bokk. Rab baati olof la, xar rab la, jinne, ginaar rab la. Léegi nag lépp leneen lu am ruuxul kainaat te xamuñ lan la rek, olof rab la ko tuddee. Bu dee ngelawu calweer, rab la ko olof tuddee parce que xamul ko, ngelaw du mel noonu. Bu nekkee ci géej gi doy waar, rab la ko tuddee. Kumpa lu mën a lore ak jëriñe mooy rab. Moo tax amul bind, amul bopp, amul dara. Grammaire bi ñaari déggin la. Lu dul nit tey dund di dox, rab la ko olof tuddee. Waaye ci biir loolu tam lépp lu am njëriñ ak lor te xamuñ lan la, rab la ko olof tuddee. Kon leer na diggante jinne, rawxaan ak rab. Rawxaan moom mbirum sunu borom la. Tur Yàlla dana am rawxaan, jinne dana am rawxaan. Boo demee tey ci famille jinne, jinne yi seen bopp dañuy am rawxaan. Tur Yàlla yi am rawxaan, mbooti Yàlla yi am rawxaan, nit ñi ànd ak rawxaan. Wax ji leer na, ma jàll ci leneen. Tey góor rab yi ñu am, jigéen amu ko. Waaye daal képp ku rab jàpp, mu leer la ne rab moo la jàpp, wala ñu wax la ne rab moo la jàpp, wala nga yaakaar ne rab moo la jàpp, wala bëgguloo rab jàpp la, am na ay solution yu baree bari. Benn ci solution yi, moytul dox xaaji guddi. Bul kontaan, bul mer ba dox xaaji guddi. Saa yooy tëdd, laalal parfum. Gis nga, booy tëdd nga laal déodorant, laal parfum, wallahi doo gént rab te duñ la lor. Bu diggi bëccëgee sooy dox, su mënul ñàkk, na nga jàng. Lan ngay jàng? A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, lu la neex jàng ko ci Alxuraan. Jaaru bii, jaaru yii dafay tax rab du la mën a xàmmee boo ko takkee sa loxo. Moom la ñuy wax jaaru sarax. Reason bi tax ñu di ko takk ñaar la. Sunna daf ci wax njëriñam mooy boo ko takkee sa rab du la mën a gis, dafay am problème pour gis la. Dafay mel ni ngay dawal oto te Yàlla jaa ngi taw. De leen takk jaaro seen loxo bi, mën na la musal. Waaye li wér daal mooy Yàlla moo moom rab yi, moo ñu moom, Yàlla na ñu musal, incha Allah. Tëj naa parenthèse boobu. Waxoon naa leen ci wàllu cat, ma ne leen amul ci àddina ku la mën a wax ne garab bii boo ko sangoo, boo ko naanee, boo ko defee cat du la dugg, loolu amul.
Àdduna wërngal këpp nag laa wax, kenn amul garab gi. Lan moo am kon bu cat duggee nga génnee ko? Léegi nag dama la bëgg a dimbale. Lan moo tax man ma sañ a toog man ne garabu cat amul? Fan laa ko teg? Parce que wax rek dafa yomb, mais nit bu waxee na expliquer. Nga génn dem. Waxtaanuma, damay jàngale. Su may taalibe laay jàngal, mooy nandite yi nga xam ne fu 19 heures jotee bàyyi neen lu ñuy def ñëw déglu ma, lu ma wax doy na leen, ñooñu laa fi toogal. Néewuma xam-xam ba su ma live fee tuuti indi ay nit ñu wax mottali live bi, déedéet, dama am xam-xam, xam li ma war a wax. Toogal déglu te nga ànd ak discipline. Bu dee solo kap, demal soli kap, gën a mën a déglu. Léegi lu tax ma ne cat amul garab? Mooy fi cat di jógee mooy làmmiñ ak bët. Làmmiñ ak bët ci la cat war a jóge. Léegi kon feeg bët a nga gis, cat day ñëw. Feeg làmmiñ a ngi wax, cat day ñëw. Waaye bu bët amee amul, cat amul rek, làmmiñ amul rek, cat du dugg. Moo tax ku xas ba dee, ku xas ba dee, lu tax yonentu ne cat dina la jiitu sa bàmmeel? Mooy dangay de rek, ah, ak a baax, moom de du dem safara, ñu catu la. Ñu ne cat dina jiitu nit ci bàmmeel. Lu la mën a jiitu ci bàmmeel, lu koy fànq? Kon bët ak làmmiñ fekk ñu ngi am lu fànq cat mënta am. Mais nag bu xasee ba dal ba tooke, mën neen koo faj. Nit su la catoo, nit comme ma tiim la nii, nan la: "Ah, Cheikh Ahmed, sa bopp bu rëy beeg sa béjjaaw bii, yaa am xam-xam. Dégg naa loo ñaan mu nangu, sa xalima moom bind moo jafe, mais loo bind mu nga topp nit ki ba catu ko. Nit ki dafa war a gallax ndeku ci ndox ñetti yoon, nga sangoo ko mu dëñ. Suma yaay Xadi Soxna la tudd. Kiñ ko tuddee Xadi Soxna la tudd. Xadi Soxna, suma yaay man Xadi Soxna la tudd. Kiñ ko tuddee Xadi Soxna la tudd. Léegi Xadi Soxna bii moo jur Malick Cissé, mu jur ma man. Man suma yaay ak suma bàjjen cousin cousine leen. D'accord? Suma yaay leen tuddee suma maam bu jigéen bu jur suma pap. Suma maam bu jigéen boobu dafa amoon sœur bu tudd Faatu Soxna, Xadi Soxna, Faatu Soxna, Baabu Soxna. Sœuram lekk dafa tag fii ci moom fii pendant 11 ans, 11 good years, mu di ko faju, munta wér. Mu am benn seetkat bu mën a seet ni man, ku yéeme. Na ko: "Yow sa lii ñam moo la jàpp, bët." Mu ne ko: "Bëti lan?" Mu ne ko: "Bët moo la jàpp. Dafa am ganaar gu boofoon sa ron lal bi, mu ngi toog ci nenam yi ngay añ, mu di la xool, xelam nekk ci li ngay lekk, moo la jàpp. Pour mu dëñ, da ngay tibb lekk, nga seet ganaar guy bëf, nga sottil ko ko mu lekk, mu dëñ." 11 years mu ngi tag ci putam bi, mu ñu ne yax la, ñi naan korta la, ñi naan lu ne la. Ba mu ko defee la wëccu, deret génn, loolu jeex. Kon gis nga li ma la wax, ñun dañ jàpp ne nit rek ay cat. Jinne da lay catu, rab yi da lay catu. Léeg-léeg nga lekk, rab tiim la di la xool bay meleste ko. Rab boobu nit la, mbindeef la, xelam mi ngi ci li ngay nekk, bëgg na ko, bëtam mu ngi ci yow, mën na la jàpp. Maanaam lii ma leen di wax moom amut Yàlla moo ne téere bi. Suma maam ki bokk ak suma maam ndey ak baay, 11 years la lii takk ci moom. Moo tax ngeen war di sóoraale muus yi ci kër gi. Gisuloo mag ñi suñ daan lekk, muus ñëw, dañuy jël yax sànni ko ngir mucc la. Mag ñi dañ daan indi protection sans explication. Suñ mag ñi dañ daan indi protection without explanation. Dangay lekk, picc ñëw, ñu ne la yëkkatil jox ko. Dugub bi, ñu yëkkati ay dugub di ko sànni pour picc yi naan. Nga foog ne dañoo baaxoon rek yem ci. Den daan am solution pour cat bañ la jàpp.
Am na nit ku musa romb tool ne dugub bi suuna yi bu ci avion wàccoon mu jàpp ko ndax nu mu mel. Pendant une semaine dugub bi commencé wow, yàqu. Am na benn xeet ci biir Niger, bu ñu la bëggee rey dañ lay catu, dañuy teg sa photo di wax xoolal ŋaam yi, xoolal nangam, di tëfli. Cat boobu moo lay jàpp rey la. Ñoom duñ la liggéey, duñ la def dara. Ibo lañu xoolal nangam, ku wax jox sa morom, ñuy wax rek. Une semaine buñ ko jàppee da ngay dee wala nga yàqu. Xool leen borom commentaire bi. Mu ne man lay gàgganti, mu ne explication laa war a wax. Léegi kon wax naa leen raison bi tax ma ne cat amul garab, parce que làmmiñ ak bët moo koy def, te bët ak làmmiñ ñu ngi fi. Léegi bu duggee, bu cat duggee, laa baroon yow moom yaa dàq fen ci àddina. Démb nga dem ci Californie naan ko sa live ak Rox rek laay dugg. Kon yow dooy dugg suma live ba nga nekk modératrice fii. Ni ma paree ci yow, xaaral ma ñëw bloqué la. Mu naan man sa live rek laay dugg ak live Rox. Ma ne ah, kii ñëw suma live ba ma def ko modératrice, man lay duula. Yow xamoon nga ne dina la tànc. Yow yaa gën a xam ne dinaa la tànc. Dulkatu mbarakata bi nga doon, di nga gën a namm sa jëkkër yow. Te incha Allah bu lay takkal wujju maay ñaani yow. Su ma diggante yow moom yàlla na seytaane xeeb dolli. Léegi kon cat am na. Non, laurier bu leen di sangoo laurier de, bu leen sangoo laurier. Laurier boo ko sangoo fitna bu ëpp ngay am, baaxut. Xam nga tey niim, cassia boo ci naanee benn kaas mu faj sibiru, malaria, right? Waaye ñetti cassia boo ko naanee lam lay lor moo ëpp. Bu leen di sangoo laurier. Gis nga bu ñu la waxee cat lay dindi, bu la génnee catit, bu la yóbbuwut kaso, dina la xeexloo wala mu nga ñàkk sa xarit. Laurier moom boo ko sangoo fitnaam dafa ëpp. Bu leen ko sangoo. Yéen ñi sangoo laurier, bàyyi leen seen xel bu baax. Boo koy sangoo di def di am problème. Maa leen ko wax, def leen gis. Dem leen sangoo laurier rek. Bu leen ko sangoo, da ngeen di dégg lii baax na rek ngeen ne dem baax na. Aca dem leen, laurier mu ngi, yéen a ngi rek. Yi jàpp leen na fenkat laa rek, dem leen sangu, yéen a ngi fi, maa ngi fi. Mu naan laurier. Ah, cat daal. Non, kii nee na c'est vrai. Laurier yi ngeen sangoo laurier pour dindi cat. Dem leen rek, yéen a ngi, laurier ngi. Laa ilaha illallah. Léegi cat dina la jàpp ci sa jëmm ji, dina la jàpp ci lu dul sa jëmm. Cat bi ci sa jëmm ji du problème. Xanaa xamuloo nit, déglu leen bu baax li ma leen di wax. Dineen la catoo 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 ba sa kanam gi génnee loo xam ne bokku ci, taxaw fa te dootul wér. Ñaata nit ci yéen, yéen a toog rek gis benn picc fii mu bañ ne du wér, ngeen laal, du saf, du metti, dara du xew.
Dangay toog rek gis sa kanam lu ci bokkul, xamoo lan la, méttiwut, feebarut la, ñëw na taxaw, cat la. Léeg-léeg ma gis leen ngeen boole limon, xorom porle, laurier, sangoo ne cat ngeen di dindi. Barki Baay Ñas, ku ci boole ñett yooyu sangoo ko, boo amoon liggéey dinga ko ñàkk, boo amoon oto dana taxaw, boo bëggoon a tukki doo dem. Lu leer laa leen wax. Lu leer naññ naññ laa leen wax. Yéen ke bu ngeen ko weddee, dem leen sangu rek, yéen a ngi fi, mën a ngi fi. Oto boo ko amoon di ko dawal, day paan taxaw, du dem. Damay fen? D'accord, dem leen sangu, boole leen xorom polle, def ci laurier, def ci limon, sangoo toog. Kay su ma yoon nekku ci man, man moom sangoowu. Waaye yéen ñi ko gëm, dem leen def. Bu ngeen ci jëlee yaay kaay xool, yéen xam ngeen xorom polle ak limon ni mu yéemee. Xam ngeen ne ñetti limon, Guinée Bissau bu ñu la jàppee, dañuy ubbi sa tànk yi rek, jël sa bun bi, dóor benn limon, dóoraat beneen, dóoraat beneen. 5 minutes boo ko amee, yóbbuñ la hôpital, opéré la, da ngay dee. Moo tax sàcc Bissau boo ko jàppee, loxo yi lay serré ci bun gi, tojal bopp bi, mais doo jot bun gi. Parce que bu duggee foofu rek ci xol bi la jëm, daf koy lakk, nga dee ba jeex. Te ñetti limon boo ko naanee kaw, mu toj sa graisse. Xobu limon yi, xobu limon yi, mais pas doomu limon bi. Am na ñoo xam ne dañ koy xar ba ci biir ndox mi. Non, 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 non. Xobi limon bi moom kese nga xooj ko, sangoo ko, te bu mu laal sa bopp bi. Yooyu sax day compliqué, bugguma cee dugg, mais daal ci gàttal, yéen ñi ma gëm, man su may taalibe, nga xam ne man ngeen di déglu, bu leen boole laurier, limon, xorom polle sangoo ko. Aaya naa leen ko falaayam, parce que ñëw ma pour expliquer yow daf may tardel, mais su ma leen doyee rek bu leen ko def. Yéen ñu dul su may taalibe ne wax ji moomu leen ko, romb leen te jàll. Léegi bokk na ci liy dindi cat. Déglu leen ma bu baax, ay solution laa leen di jox parce que dama leen bëgg te cat sonnal na leen. Sa mbubb, sa yére, boo koy saraxee daf lay dindil cat. Moo tax mag ñi den la daan wax: jëlal sa yére may sa doomu nijaay, mayal sa doomu bàjjen. Yenn saa yi na nga gis xale yu bon di jooy, di mere seen yaay lu tax ñu maye seen yére. Mais seetluloo, su sa yaay mayewaan sa yére, boo demee def examen da ngay win, sa mbir day neex, te yow ña ngi daan may yére yaa leen di tane. Mag ñi den daan am solution sans explication. Te ma ne explanation, waa ji ne ma dangaa juum. Donc tey wax naa explication instead of explanation in English. Loolu dafay dindi cat. Dee leen maye seen yére yu ngeen sol ba pare, dafay dindi cat, daf la koy fànqal ko. Falaqi 10 fois, Naasi 11 fois, suba ak ngoon, dafay mocc cat, maanaam dangar bi lay wàññi ba mu jeex. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq 10 fois, mooy 10, mooy 10 ci English, ci wolof. 11 mooy 11, Falaxi 11, Naas, Falaxi 10, Naasi 11, Falaxi 10, Naasi 11, Falaxi 10, Naasi 11, Falaxi 10, Naasi 11. Nga koy jàng suba ngoon, day mocc cat ci yow. Boo ko bërilee rek, da ngay dem ba cat du la mënal dara. Falaxi 10, Naasi 11, Falaxi 10, Naasi 11. Yes, nga di ko def, loolu dafay mocc cat ci yow. Boobu gën a gaaw nag, man boobu laa gën a óolu. Waaye man nag, nii laay téyee kurus bi, jàng bismillahi rahmaani rahim, qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri gaasiqin izaa waqab, wa min sharri nafaasaati fil uqad, wa min sharri haasidin izaa hasad. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharri waswaasil xannaas, allazii yuwaswisu fi suduurin naas, minal jinnati wan naas. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas. Man benn per bu nekk ma jàng ci Falaxi ak Naasi 70 times. Gis nga li, loolu boo koy def, Maanaam ku la bañ te Yàlla namm ci moom yërmande, da lay mujjee bëgg. Mais bu continuer si mbañeel gi rek, dootul amati daraja. Lam yaakaaroon dana yàqu, wërsëgam dana wàññeeku, xolam du sedd. 70, 70 fois, 70. Nga jàng falaxi, jàng naasi, xacc benn, jàng falaxi, jàng naasi, xacc benn, ba muy 77. Non, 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 sa noon du am jàmm. Su la nit bañee, du am jàmm. Man moom su ñëwee ba ci ay cat ak yooyu moom, Alxuraan laa gën a wóolu. Mais wërsëg moom sunguf laa gën a wóolu ak ay pexe. Mais falaxi ak naasi ak tabat yadda, surtout tabat nag. Nit yab la rek nga yuutu sa kurus gii, xacc 111 tabat, dóor ko ko 7 fan, dina dem ba nga yërëm ko. Dafay dema dema dem ba nga yërëm ko moom. Moom woo pop pop. Waaye falaxi ak naasi pour cat rek, óolu naa ko de, wóolu naa ko torop, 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 torop. Mu am leneen loo xam ne dafay dindi cat. Gëm leen ko nag, wallaay gëm leen ko. Sérieusement, loolu moom jànguma ko, maa ko seetlu rek, ma gëm ko, ma gis ne njëriñ la.